نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu santee Boroom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyoob jullit ak mbokkam, te muy nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di ndokkeel, noo ngi leen di dalal ak jàmm, noo ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mi tax ngeen wuyu si ngir sàkku barke, yàlla na leen ko Borom bi subhaanahu wa taala defal ci béréb bu barkeel bii. Noo ngi leen di ndokkeel ci penc mu barkeel mii ngeen ñëw. Noo ngi leen di ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala defal leen ngërëm li ngeen fi wut, yàlla na ko Borom bi subhaanahu wa taala def. Gannaaw loolu, mbokk yépp, noo ngi am mbégte, mbégte mu kawe lool, mbégte moo xam ne mëne su ko natt, waaye dañuy sant Yàlla bu baax ci bi ñu ko wootee ba agsi ci jotaay bii. Noo ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ñu tàmbale ko ci alhamdulillah, waaye eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa dañuy tàmbale programme bi rek. Ku nekk xam na ne ku woote bis yu mel nii, lañu koy ubbee mooy Alquranul Karim. Moo tax dafa bokk ci li koy taaral ci jotaay yu mel nii, ñu ubbee ko Alquranul Karim. Moo tax dañuy woo kenn ci mbokk yi, mooy Mouhamadul Bousso ibnu Serigne Sidi Bousso, moom Baye Serigne Bousso be, moo ñu koy ubbil Alquranul Karim. Ñu ñaan mbokk yépp ñu déglu ko. Bismillah, Serigne Mohamed Bousso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo ak siyaara bu mag ak ndokkeel jëme ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teewee barab bi yépp, waaye di jiital nag ci nuyoo ak siyaara bi Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne moo yore tey caabi buntu kër sunu maam ju baax ji ñuy fàttaliku tey, di Sëriñ Mbakke Kanni. Di ko wàcce nag ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ci ay rakkam ak ay doomam ak i jarbaatam, ak mboolem ñi ko wuy si ci ay bokk ak i taalibe. Di am mbégte nag mu rëy ci cëral ak teral giñ nu teral ci boole nu ci liggéey bu am solo bii, ba séddu nu ci cër bi nu ci sédd. Noo ngi kon sant bu baax sët yi ci lii nu ñu cërale ci bis bu mag bii nga xam ne ku ko woote, ko ci cëral ku nekk rek boole nga ko ci sa bopp. Nu war a waxtaan nag comme ni ko bokk yi tànne ci thème boo xam ne thème bu ñëw ci waxtoom la. Thème la boo xam ne nag waxtaane ko yombul, waaye nag ñuy ñaan rek sunu borom subhanahu defal nu tawfiix. Thème bi moo di li nga xam ne dañ koo dugal, li nga xam ne dafay nekk cosaan ci yoon wi, bu yoonu Xaadimu Rasuul, tañ war koo sàmm, aar ko, ak li nga xam ne nag dañ ko cee dugal wala daf cee dugg si te bokk ci, tañ war a def yitte nag ci xamle ne bokku ci, waaye buñ ko xamle ba noppi def yitte nag ci génne ko ci, ak li nga xam ne donte am na ci cosaan it, doxale nañ ko waneen doxiin wu dem ba mel ni sax dafa nëbb cosaan la. Loolu mooy li nga xam ne mooy waxtaan wi. Mu mel ni nag jataay bu mel ni bii, alquranul karim ak njàngalem Sayxul Xadim, lii la ñu digal ñu di ci def waxtaan woo xam ne wu mel nii lay doon. Danañu faral di wax ci jataay yu bari yu teew yu mel nii, ci njëlbeenu waxtaan wi danañuy fàttali cëslaayal waxtaan ak bis yu mel nii. Alquran moo wax ne: wa zakkirhum bi ayaamillah, inna fi zalika la ayatin li kulli sabbar shakur. Sunu borom moo digle ñu fàttali bis yi nga xam ne dafay jaar te jàll. Bis yooyu nag ñaar la: bis boo xam ne bisu naqar la woon, wala bis boo xam ne bisu mbégte la. Bu ci nekk nag am na bind buñ ci war a jëlee. Bu dee bis boo xam ne bisu naqar la woon, inna fi zalika la ayatin li kulli sabbar, kon bind biñ ci war a jële mooy sabru ak delluwaat ci Yàlla lañ ca war a fàttalee. Waaye bi dee bis boo xam ne nag bisu mbégte la woon itam, muy sant sunu borom subhanahu ca nañ ko bëggee, te lam nu fekkan ci lu baax nu gën caa góorgóorlu bu baax, lam nu fekkan nu sori ko ci ab safaan it nu gën caa sori. Kon mu mel ni kon bis yu mel nii dañ cay fàttali, ñu jële ci ay bind. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adaka wa jaa'aka fi asi alxaq wa maw'iza wa dikra lil muminin. Loolu la wax ci fàttaliku yonente bi ak yonente yi lañ ca war a jënde. Waaye fàttaliku képp ku baax it noonu, laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab, maa kaana hadiisan yuftara walakin tasdiqa lasi bayna yadayhi. Donc kon bis bu nekk rek Ci bés bu ñuy fàttaliku dafa am bind buñ ci war a jële. Moo tax gis nga sëriñ bi ci Uqal Bukaa bi mu nuy fàttalikuloo góor Yàlla yi, wax lañ ca war a jëlee, daf noo jàngal niñ ko war a fàttalikoo. Muy wax fañ féete woon Yàlla ba am ca cër bañ ca war a am, ak fañ féete woon bindeef yi ak ña ànd nag ci yoon Yàlla ba tax ñu am wàccuwaay bañ am ci moom. Boo ko seetee uqa loolu rek la. Kaanu ibaadan ba mu sori lool ca fañ féete woon Yàlla ba am ca cër ba. Waaye fa mu tàmbalee nag ca kullun nangam, kullun nangam, kullun yooyu yëpp, fañ féete woon bindeef yi nag ci taxawaay ba tax ñu am ca cër. Kon loolu moo tax bis yu mel nii loolu lañ ciy war a fàttali. Mu mel ni nag Seex al Xadim radiyallahu anhu bi mu ñëwee itteem nee na du yokku wala dolli dara ci li nga xam ne moom la fi sang bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi woon te bàyyee na ko muy ndono. Du yokk ca dara, du wàññi ca dara, waaye yeesalaat ko ba mu mel ni mu ko bàyyi woon mooy li ma yëkkati. Yeesalaat gi nag mooy lañ ca dugal te waru caa dugg ñu génne ko ca. La ca duggan dañ sàggan ba génne ko ñu delloosi ko. Loolu rek mooy tajdiid bi. Mu ñëw nag ci jamono boo xam ne bi mu ñëwee fekk na loo xam ne lu ci amoon solo lool la, waaye ci ay barab yu bari ak ci daara yu bari ak ci ay jàngu yu baree bari, ñu génne ko ca. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci àqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca fam jaar ak moom ne: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma. Xoolal ñett yi: yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma. Seex al Xadim nag bi muy ñëw bokk na ci li nga xam ne gis na ne lu mu war a delloosi la, ndax mi ngi ci wan, waaye sàggan nañ ba mu jóg fu bari, jóg ci barab yu bari, muy bi ci digg bi mooy wa yuzakkihim ji. Yatlu alayhim ayatihi bari na lool, daaray Alxuraan yaa ngi fi di taxawal ak a former ay kaang. Wa yuallimuhumul kitaab wal hikma, tabaar fa kàlla, daaray xam-xam yiy jàngale ay fóore, di former ay fóore ak i borom xam-xam, tabaar fa kàlla. Waaye nag wa yuzakkihim, muy ñu leen di tarbiya nag, taskiya leen, tarbiya leen, la nekk ca ñoom ci ay défaut ak i jikko yoo xam ne dafa dàqonte ak islaam yépp, ñu génne ko ci ñoom, defar seeni jikko, defar seen xol ba mu laab, yar seeni cër ba mu dëppoo ak, ba la ñuy jëf dëppoo ak li sunu Borom subhaanahu santaane, defar seeni jikko itam. Loolu mooy li nga xam ne mooy li manqué woon. Kon tarbiya mooy li nga xam ne moo manqué woon, te tarbiya dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk. Kaang mi bu mokkalee Alxuraan wala fóore ji jeexal téere yi te amul tarbiya itam, du tee xam-xam ba, du tee muy wax ak njaaxum ak di ko def ak di comporté woo. Kon nag loolu dafa nekk tan lu mënta ñàkk. Loolu nag moo tax bi mu ñëwee, gis ngeen ko ca wooteem ba ca Mbàkke Kajoor, bi mu wootee bañ wuy si ko, ba mu taxawal daara ji, mooy dafa dugal nag wàllu tarbiya, muy boole li nga xam ne mooy ñett yooyu. Jàng, ñi toll ci jàng Alxuraan, ñu jàngal leen Alxuraan, ñi toll ci jàng xam-xam, ñu jàngal leen xam-xam, ñi toll ci noppi ba noppi boole ci ak tarbiya nag. Ñu gis ne ci fi ñuy tàmbalee kon ci loolu, bi mu wootee, ña ko wuy si woon ñëpp, ñi ci ëpp ñëpp ñoo moom ñoo tolloo ay at. Am na ci sax ñaar ñuñ wax na ñoo ko féete ak mag, muy sëñ Adama ak sëñ Masamba Diop Samb. Bay ñetteel ñëpp ay maasam lañ ci wàllu ay at, di ay doomi soxna yoo xam ne ba ñuy gàddaay di ñëw kër sëñ Mor Anta Sali, jàng rek mooy li leen yëkkati. Kon waxtu wa sëñ bi di woote, ñooña moom la ëpp ca lañ war a jàng lépp ci wàllu xam-xamu diine, jeexal nañ téere yi, jàng nañ ko. Ndax sëriñ bi mi ñu maaseel jàng na ba jeexal ba taalif ay téere yu ñuy jàngale ci biir daara ja.
Kon ñoom it buñ taalifut it, kon lañ war a jàng lépp ci wàllu xam-xam jàng nañ ko. Moo waral kon biñ wuysee sëriñ bi, li leen dese woon mooy tarbiya. Ñu tarbiya leen nag, defar seen jikko, la jàng ma defutoon ci ñoom, tarbiya bi def ko ci ñoom, la jàng wa dindi wutoon ci ñoom it, tarbiya boobee def ko ci moom. Waaye ci même période bi, ña nga xam ne nekkuñu woon ca daara ja te dégg woote bi, xemmem ko it, dañoo ñëw. Ñooña nag am na ca ñoo xam ne jàng nañ ës lëf ci alxuraan képp, waaye xam-xam dolliku ci woon. Am ci ñoo xam ne sax jotuñu ca woon a jaar. Biñ ñëwee nag, ñoom ñépp nag, sëriñ bi boole leen ca biir daara ja. Am loo xam ne xaasimul mustarak la ci biir seen biir, muy dars ba mu doon joxe ci tarbiya ak axlaax, ñoom ñépp a ko bokkan, ña jàngan ba jeexal ak ña jotutoon a jàng lu jëm ci xam-xam wala alxuraan. Waaye nag la nga xam ne nag moo aju ci njàngalem diine ma nga xam ne nag moom ñi jotutoon a jàng dañ koo aajowoo, ca la delloo si nag programme bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi woon, muy façon jàngaliin bi mu doon jàngale saxaaba yi, muy Abubakar Siddiq ak Omar ak Aliyu ak Ousmane, ba xaala Rasulullah ay joo dégg ca la jóge. Muy enseignement oral boo xam ne dañuy toll seet fi niveau ni muy waxal toll, ba kenn ku nekk ñu def ci yow li ñu war a def ci yow. Ci misaal, tawhid. Tawhid muy madd bi, tawhid nga xam ne moo war a jëkk ci lépp. Bu leen ko daan jàngal, daf leen di wax: "Allahu akbar day, xam ngeen lu muy tekkee?" Ñu ne tekk. Mu ne waxtu woo ko déggee, xam ne Yàlla moo gën a màgg ku mën a doon ak lu mën a doon. Waaye santaane borom bi itam moo gën a màgg lu mën a doon ak santaane ku mën a doon. Ba foo ko déggee nag, dangaa war a wan gannaaw ñépp, wan gannaaw lépp. Dégg ngeen ko noonu mbaa? Ñu ne waaw. Xam nga loolu leçon la. Waaye du yam ak ñoom foofu. Day xëy yëkkati aw sas lu ñu war a sàkket wala lu ñu war a bind wala lu ñu war a def, jox ko aw nit ne leen: "Bala maa julli tàkkusaan nag, bëgg naa ngeen noppi ci." Di seet ba xam ndax bëgg a gaaw noppi balaa waxtu wooyee agsi dana tax bu ñu noddee ñu ne: "Ah, liggéeyal sëñ bi kat tey comme damaa wax ne dat sàngam te bëgg maa wuute ak moom." Buñ gisee ne buñ fa nekkee di jàpp ak a dem di julli ji, xëy na loola mën naa gàllankooru ba waxtu wa leen sëñ bi jox, maanaa buy yegg si loola du noppi. Bu fekkee dafa am ñoo xam ne loola lañ ragal ba tax julli jiwuñu. Bu ko yëgee, Sëriñ Basiiru nee na bu dee aw sàkket dañ koy dajji teppi, bu dee aw segg dañ koy dajji, bu dee luñ xaddan dañ koy xeddi, bu dee aw ñam wuñ toggan dañ koy génn saraxe ko, buñ gisut kuñ saraxe ko yóbbu ko ba dunka ñu gas ko suul. Ndax daf doon wax ne man jombale naa sama kër gii kenn di ma fi defal loo xam ne waxtu wam koy def dafa wan gannaaw santaane sunu borom subhaanahu wa taala ngir di dab sama ngërëm. Xam nga bind boobu day na muy saxe, na muy saxe ci nit ci def ca tawhid, pour wax la rek, ashhadu an laa ilaaha illallah, Yàlla amul benn buur bu dul moom nangam, wax la ko théoriquement, xam nga ne bind bii ak la mu àndal ci tawhid, maanaam mënoo koo jële ci téere, parce que lam ca booleel. Waaye noonu la leen doon jàngale itam diggante farata ak sunna ak ay nawaafil. Ci da leen di wax ne xam ngeen lan moo leen, nan la ñu demee. Ñu ne ko: "Mbàkke di yow lañ ciy déglu." Mu ne leen mi ngi mel ni ndën ak rëndaay. Ndën dey bu dee ci waxtu añ mooy la ñuy taaj borom kër ga, muy lu demee ni ab laax. Bu dee ci waxtu guddi mooy lu demee ni cere. Rëndaay la nag mooy la ñuy teg ci kaw. Farata nag mooy ndën, la ñuy teg ca kaw nag muy sunna mooy rëndaay. Xam nga kenn ku ne xam na ne ab laax cafaay la ca nekk, mën naa nekk daqaar, mën naa nekk am soow, mën nañ koo sukkar, mën nañ koo bañ a sukkar, nu mën a mel. Waaye ndën li moo ko yóbbaale. Naka noona cere ji itam lañ cey def ci kaw muy ñeex maag naajo jaag sëb ñaag lu ne mën na caa, waaye complément la, waaye dëgg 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 li nga xam ne mooy base bi mooy ndën li.
Bu dee ci jamono ji itam ci ceeb beeg yeneen yi ci des. Kon noonu la leen ko doon jàngale ba mu àggal. Waaye nag di leen tarbiye nag ci wàllu ay jikko ak i melokaan. Ci leen xamal ne kat lii lépp ci li nu Yàlla sunu Borom subhaanahu sant kat, buñ ko dee def te jikko yi ak melokaan yi melut ni mu war a mel itam, maanaam jikko yu ñaaw yooyu day lekkat loolu. Di leen ko misaal ci addisu ni mu ko nettalee ci Jawharu Nafis ci al-muflis, muy ki nga xam ne dafay dem yawmal xiyaam àndaale lu bari ci ay xiiwal ak i jaamu Yàlla, waaye def na ay tooñ yu bare bari. Léegi kon ca daara jooju, foofu sew-sew la boo xam ne ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax mooy mataxal bi ñuy duggee ci li ñuy traité. Te nu mën cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax dañ ciy mën a dégge lu bari ci lu xew, lu koy firi la. Kon ba mu noppee ca ñooña bañ defaru, muy ña nekkan ca daara ya, jàngan nañ ba jeexal téere yépp, waaye la mën aju tarbiya bu sëriñ bi def ci ñoom ci ak mbaax ak sell ak jege sunu Boroom, njàng ma defu ko woon ci ñoom. Lam dindi ci ñoom it ci ay jikko ak melokaan, jàng wa dindiwu ko woon ci ñoom. Ña nga xam ne itam jaaruñu woon ci biir daara, njànginu sëñ bi ak yarinu sëñ bi wii def na ci ñoom loo xam ne même ñi jaaran ci daara te yam ca te jaaruñu ci sëñ bi amuñu loola. Loola nag dafa tax ba jataay booba jàllee, ba yëfee jàll, am nag loo xam ne lu rëcc ñu baree bari ci mën aju sëriñ bi boobu. Ndax wax naa la ñaari catégorie yooyu, boo ko seetee, koo xam ne dafa jàngan ba noppi, kon lu ko manqué woon, wa yuzakkihim ja, muy tarbiye ko ak tasfiye ko. Ak koo xam ne mu kàllaf la, moo xam ne moom jàngutoon, waaye bi muy agsi sëñ bi delloo ko ca daara dafa weesu, mënee sutu ko delloo ci daara. Kon nag dañ koy tëralal ci mën aj bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngal, mooy jàngal ko njàngum mag. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo ñëwaat muy deuxième génération ba toll ci jàng, ku ci toll ci jàng alxuraan dalaa yóbbu ci daaray alxuraan nga jàng ba wattu, bu wattu dee sëb cër wala nga miin ko bu baax, yóbbu la ci daaray xam-xam, ñu jàngal la xam-xam ba nga deñ ak réer, doog laa yóbbu ci daaray tarbiya, tarbiya la. Waaye nag wuur bu njëkk ba dajaa am ñoo xam ne bañ fa jógee lañ déggee ca loola mooy wane ne kan njàng mi kat kon daanaka amatul solo nag, ndax comme gaa yi jàngan nañ ba wannu aw lef, te njàng mi lam war a def ci ñoom defu ko ci ñoom, lam war a dindi ci moom dindiw ko ci ñoom. Tarbiya bee ko ci dindi, kon njàng mi moom taxatul mu am solo. Kon ñeneen ñi nga xam ne ñoom jotuñu ci woon a jaar it ne ñun kat comme jaaruñu woon ci daara, tarbiya bii ak defar gii moo def ñun lii. Kon ñoom it dañoo jàpp ne kon loola moom mooy mbir mi. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne kon loolu mooy mbir mi. Ba tax nag ñu ci baree baree bari nag ca ña dégge noona, ña dégge noona gannaaw bi daal di wala woyefal nag jàng, woyefal jàng, yam rek ci jàpp ne rek tarbiya wu rek doy na. Dëgg la, bu fekkante ne tarbiya la sax boo xam ne bu mel ni boobee sëñ bi doon def, nga xam ne moom xam nga ne dafa ànd akum njàng, dafa ànd façon jàngi liin wa moo wuute, waaye dañ leen doon jàngal ba kenn ku ci nekk ca tomb ya ak rëdd ya, kenn ku ci nekk bañ noppee ci yow la nga war a xam ci tawhid lépp xam nga ko, ñu def ko ci yow. La nga war a xam ci ahkaamul ibaadaat, ci say farata xam nga ko, waaye la nga war a xam ci ay jikko yu baax ak jikko yu safaan ba xàmmee nga ko, waaye tarbiya nañ la ca ba nga def ko. Waaye nag dafa am ci gannaaw bi nag ñoo xam ne dañoo jël rek wàllu googa ba noppi te matalewuñu ko woon ni nga xamee ne noonu la ko sëñ bi matale woon, ba xaw a gannaawal lu baree bare ci wàllu jàng. Sëriñ bi, bi nga xamee ne gendiku na phénomène bu mel noonu, nga xam ne gis na ne loolu mën naa tax nit ki dem ba jiite mbooloo te lam war a xam ci wàllu xam-xamu diine du ko xam. Fekk sëriñ bi jël na xalimaam leeral itinéraire bi nga xam ne moom la taalibe war a jaar. Mooy awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min a tawxid. Xam-xamu tawxiid la war a jàng ba mu jiitu ci xolam. Wa baadahu taxsilu maa yusaxihu bi furuudal ayni fii ma sarraxu ka tuhri wa siyaami wa salaati wa aji baytilaahi wa zakat. Bu noppee jàng ba xàmmee ay farataam ak i sunnaam yi nga xam ne kenn mënu ko koo teggil. Wa baadahu, bu noppee nag ca loola, yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Kooku muy troisième étape bi. Su noppee nag doog a laxasaa yi dem tarbiyewu ji. Ci kan lay tarbiyewu ji? Mooy nitu Yàlla koo xam ne yaqfu rasul, tànkam da koy teg ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne nan lay war a ànde ak moom ak nan la koy war a tarbiya, sëñ bee ko jàngale. Yaquudu o bil ilmi, muy beneen xeetu ilm, muy yoonu tarbiya wooye mu toll ay étape la, ay marail la, fu mu ci toll fu nekk dañ ko war a xamal mooy fan ak ban taxawaay la fa war a am ak lan la fa war a moytandiku. Waaye wala ibaada dañ koy entraîner yi ci jaamu Yàlla, dañ koy toq yi ci jaamu Yàlla. Kama yurabbihi bi tarkil aada. Waaye ci biir tarbiya yi bépp jikko ak aada wala melokaan woo xam ne dëppwut ak diine, dañ ko caa war a na tàggat ba setal ko ci moom ba mu set wecc. Kon mën aj bii moom la sëriñ bi tëral, ñu bàyyi ko bu ñett yi. Mais dem nañoo dem nag ba ci lii nga xam ne dañ ko cee génne tam bokk ci lu bare bare bari. Léegi gis nañu ci ay daara yu tarbiya wala ñoo xam ne dañoo jóg di jut wuti Yàlla ànd ak sayxul murabbi, te lu baree baree bari ci fi sëñ bi wax na muy itinéraire bi nga xam ne ku ñëw laxasaayu ne damay tarbiyewu, dañ koy laaj ba xam. Bu fekkee ndaw la lu toll ci jàng alxuraan, day wax bu ko bàyyam andee, sëñ bi dana laaj fu nu alxuraan ji toll, bu kii mu ne nañ ko yóbbu mu jàng alxuraan ba noppi. Bu fekkee ne jàng na alxuraan ba noppi, xam-xam baa ca des, ñu yóbbu ko mu jàngi alxuraan. Xam nañ ne première génération bi loolu lépp sëñ bi am na ko. Bokk na ci ñi nga xam ne ñooy première génération bi nga xam ne biñ accès ci alxuraan ji lañ tàmbale, muy bi Bamba ji sosoo ba première ñiy jaayante ñu ñëwaat tey ay ndaw te toll ci jàng alxuraan. Xam nañ ne Sëñ Mat Lo Isa ca la bokk, Sëñ Ibrahima Lo Ngaabu ak Sëñ Amsatu maanaam magam, ñooñu ñëpp ca la ñu bokk. Et ñu ñi nga xam ne ñu baree baree bare ci ay doomi soxna ba ci ki ñuy waxtaane borom bis bi ak ñooñu ñëpp nga xam ne gannaaw bi ci loolu la ñoo ñëpp foofu lañ leen jaarale. Ña nga xam ne jàngan nañu nag alxuraan ba noppi ca bañ leen joxee sëriñ bi tañ wax ne nañ jàngi xam-xam, Sëñ Amsatu Jaxate moom la ñuy lim ne bokk ña ca jiitu, bokk na ña ca topp Sëñ Maxtaar Bintaloo ak ay Sëñ ma Bañi Njaay ñoom ak ñeneen ñoo xam ne ñoom bi ñuy ñëw ci sëriñ bi ci première génération bi dañoo noppi ci alxuraan ba noppi, waaye bañ leen di daata yóbbu ci daaray tërbiye dañ leen di yóbbu ñu jàng xam-xam ba noppi. Bañ noppee ci xam-xam ba nag lañ leen doog a tarbiye. Sëñ bi mboolem koo xam ne tey gannaaw première génération boobee nga xam ne ñenn ña dañoo jàngan ba noppi, ña ca des it aman ngantul dellu ci daara, ku ñëw fii lañ la jaarale. Waaye nag loolu dafa dem a dem ba jëmmi jamono nag ñu xaw a sàggane loolu, muy itinéraire boobu, mooy nit ki balaa dem di tarbiyewu ji mooy nañ ko jaarale ci foofu ba noppi, mooy na jàng alxuraan, na jàng xam-xam, bu noppee nag yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul, doo ko dem tarbiyewu ji. Loolu nag andi na ay lu baree bari ci ay gàllankoor, muy benn boobu. Léegi nag loolu ci wàllu tarbiye bi itam xam nañ ne sëriñ bi tarbiyaam biñ demee ba jëmmi jamono mu xaw a xat, jamono xat ba nga xam ne jaar ci daaray alxuraan ba mokkal, dem jàngi xam-xam, doog a laxasaayu tarbiyewu ji, jamono ko ñu ne nañ boole yépp. Kon mooy fi ñi Donga bi fi ñu ko yóbboo nañ ko jàngal alxuraan, waaye fi ñu ko jàngale alxuraan nañ ko fi tarbiyewaale, jàngal ko fi lim mënta ñàkk a xam ci ay farataam, ba bu fi jógee ñett yooyu yëpp daje ci moom. Loolu bi mu demee ba mel ni lu tumuraanke jëmmi jamono, ba nit ñi daaray tarbiya yu baree baree bari tey nit ki dafay jóge, waaye bu delluwaatee ci ay bokkam it du yóbbaale loo xam ne daanaka du yóbbaale lu yees. Loolu mu nekk loo xam ne crise la bu aman ci yenn ci commencé tasaaroo. Xam nañu ne Sëriñ Saliou radiyallahu anhu bokk na ci ñi nga xam ne teel na gendi ko bàyyi xel loolu. Xam nga bi mu wootee Xelkom ba sanc ko, nañ dégg déclaration bi mu def: damaa fas yéene delloosiwaat tarbiya façon anam bi sëriñ bi doon jàngale ak dina tarbiya. Doon telee ak guma fa it ci moom, gis naa ko lool ca teggin ya, waaye ma jéem nag pour barkeelu ci foofee mu jaaral. Waaye ñëpp xam ne sëñ Saliou ba mu sañcee Xelkom, programme ba mu fa tëral, boo xamee sëñ Saliou da ngay gis ne wuutewul ak programme ba nga xam ne gott ak xabaan ak njurul ya ko jiitu woon moom la fa doon def. Kon lan lañ mën a jéggee ci loola? Mooy Xelkom mooy daara joo xam ne bi mu ko sañcee, at mu jot mboolem kuy kilifa diine dana la fa woo, jox la fa aw sas woo xam ne yaag sa mbooloo da ngeen fa ànd, lu néew néew da nga fa def une semaine, teg sa bët nag ci li mu wan ne moom la delloosiwaat, muy ndi sëñ bi doon tarbiya, nga war caa jànge. Da ngay fekk gone ya nga xam ne ñoo toll ci jàng, yaa ngay jàkkaarloo ñoo ngi yor téere jukki di jàng alxuraan. Ña toll ci jàng xam-xam, ña ngay gis ñuy jàng xam-xam, ay borom yi xam-xam la fa indi. Daara ju nekk dana am jàkka joo xam ne bu nodd jotee, bu ñu noddee, lu waay jàppan da nga koy bàyyi ñëw julli si. Daara ja di génne ay kaang, di génne ay póore yuy taalif ci ay fànni xam-xam yu bari, booleeg mboolem xeeti métier mu liyee ak vie quotidienne nit, nit da ko fay jàngee, boole xitma ba. Loola nag man ba ma déggee wax ja, loola laa jàpp ne mooy ay lay loola. Te am na ñaari kilifa yoo xam ne loolu lañ ci déggee. Genn gi moo ma ko nettali boppam, ne ma man day li ma jële ci Xelkom gii biñ ma ci wooyee 2 at yii bari na lool, waaye la ci gën a yéene mooy damaa xoolaat sama toogaay. Dem fii ne sama amoo sama jenn daaree tërbiye ju ma am jëne, yóbbu naa fa ab jàngalekatu alxuraan, yóbbu naa fa jàngalekatu xam-xam. Te ña jiitu woon ñëpp jaar ci man, ñu ci baree dem nañ, yóbbaale wu ñu alxuraan, yóbbaale wu ñu xam-xam. Loola lu may rëccu la, waaye jàngee naa ko ci lee. Am na geneen kilifa goo xam ne waxuma, waaye kam wax moo ma ne moom itam ca Xelkom ja ba mu demee ca la yeesalaat nag aw doxiinam ba daaree tërbiyaam yëpp da caa yóbbale kuy jàngale alxuraan ak kuy jàngale xam-xam, ñu boole ko ak tarbiya ba ku dem am doo yóbbaale. Kon mu mel ni loolu dafa nekkan loo xam ne lu kii. Léegi nag loolu, bu ñu ko seetee ba léegi, ab jafe-jafe la boo xam ne tax na ba am na lu baree bari lu mu jur, loo xam ne ñëpp constaté nañ ko, ñun tant que ay sociologue def nañ ci ay gëstu ci at yi. Moo di fi ne néew na la daan am mukallaf fa daan jékki ba nekk mukallaf, seet xam ne am na lu manqué ci moom te tarbiya ko war a def ci moom, mu dem ci seexul murabbi volontairement jaayante ak moom. Waaye loolu mën nañoo xam ne léegi amatul. Léegi kiy dem di tarbiya mooy ndaw li nga xam ne moomagul boppam, yilifagul boppam, mën a xam mënagul ci boppam dara, moom lay kilifaam di jël yóbbu joxe. Te ñu ci baree bare bu ñu demee ba doon mukallaf ba xàmmee, commencé di sonal jëwriñ jë, ñaanal ma sëñ bi mu yewi ma. Bu insister ñaari yoon defu ko, mu cëppeelu. Lu ko waral mooy ñu ci baree bare dañuy gis ne kat ñoom ñii kat fii ñu leen indi kat, bu ñu continuer nii, bu ñuy dem du bari lu ñu yóbbaale.
Ña dem defi la neen, bu ñu yégéen mën nañu leen a gën aw demin, ndax jàngaluñ leen te ñañ leen booleel te ka nga xam ne moo tax mu ñu ñëw fa it muy seen seyxul murabbi. Ñu ci baree baree bari daanaka rarement lañ leen di gis, dañ tegale ay weeri weer duñ leen gis. Buñ leen gisee diir bu gàtt la ñuy am ak ñoom dem, te kañ leen booleel muy jëwriñ ja mën naa am tanew leen ci wàllu xam-xam lu tax mu mën a def ci ñoom xam-xam, amuñu it jiituwu leen ci wàllu jikko yi luñ ko mën a royee. Ñu ci baree bari lool constat boobu la ñuy def ba moo waral ñuy gis ne comme toog fa maanaam sànq seen waxtu la di cëppeelu. Te loolu bu continuer, buñ ko seetaanee bu continuer day mujj li nga xam ne mooy mbirum tarbiya day mujj jeex wala mu wàññiku. Te loolu bu jeexee wala mu wàññiku adduna tukki, parce que loolu dong nag mooy li distingué wan yoon wi ak yeneen yi. Lu baree bari daara yenn yi sëñ bi fekk nag, waaye tarbiya fi amutoon, sëriñ bi indi ko. Kon nag tarbiya boobee war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ba du rëcc. Am na beneen phénomène bu ci judduwaat, beneen boo xam ne gis nañ ko ci at yi. Tey gis nañ ci ay barab yu baree bari tey ñoo xam ne tey dañoo jóg ci at yu mujj yi, ay phénomènes yu bees ñoo xam ne dañoo jóg ne kan ñoom it ngërum tarbiya moom sëñ ba la ñuy delloo siwaat, jël ay nit di leen fanaan taxawloo ñuy fanaanee naafila, di leen jox ay wir, di leen jox ay yoo xam ne yu nekk nekk ca biir pour ne kat dañuy mëdd faraax boobu aman. Loolu gis nga li mu jur bari na, am na ci ñoo xam ne mbooloo yu dul jeex la ñu am, ñu topp leen, te en réalité fañ leen jëmee loola kaw gaa, waaye biir ba du loola, waaye maanaam faraax bi dañu profité ba di ko def. Muy loo xam ne kon bokk na ci yi nga xam ne yu mat a bàyyi xel la, ndax Seexal Xadim kat li mu doon wax loolu xeex na ci lu baree baree bare ci kaw nit ki. Moom li mu war a def mooy ñett yooyu, boole ñett yooyu muy taalim ak tarbiya ak li nga xam ne taalim alquran, xam-xamu diine ak tarbiya. Ci wàllu njàng mi, sëriñ bi ndaw li bañ na ko ba ñaari téere yi mu bind, tasawudu shixaar, lan la tàmbalee? Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo, bu leen ittewoo lu dul ak njub, waaye la ngeen di wute ak njub na ca xam-xam bokk. Da ngeen soxlawoo jàng ba xam li ngeen war a xam. Bu ngeen ca noppee nag, wala zimo man laa yasaalu aabidan li rabbihi ila huda wuqaaya. Ngeen taxoo nag ak koo xam ne moom ku jub la, koo xam ne da leen di wommat jëme leen ci njubug sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax unsurul mulaazama boobu dafa mënta ñàkk ci tarbiya, mooy ki ngay tarbiya day taxoo ak yow, parce que loolu mooy tax mu man loolu. Ñu dem a dem a dem ba nga xam ne bi phénomène u woyefal njàng muy loo xam ne bit àlla buñ doon dugg a dugal ci biir yoon jaare ko foofee ma waxan, sëriñ bi dafa bind téere boo xam ne lu mu ko tàmbalee te nëbbahu yaa ayyuha subaanu qaadakumo ilal hudal manaanu fii an ok.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla. Yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.